Ha. Ina jila niggas. Aji family. Atomic freestyle. Okay. Yeah. Okay. Yo. Ku sent gis sa bopp soxla woo di jaamu seetu tojal miir waar yi toog seetaan ma feeñal Aatu nono duma salbe soo mënul aji punchline rek mun nga zappe. Ah ok, c'est tout ma lu may teg dafa leer jarul toog saytu barke de dictionnaire te mënoo lu dul AB yaa gën a tey ni missionnaire bi si sa lay frappé maa gën a dee escalade yóbbul ma jaay repp su ma saxataa seen almet nital gaay yëpp atomique bi bëm lay def signal bi leer na gis nga néega tëddu Canal Plus. Rap rek lay def MC yu bàkku bàyyil ma ñëw rek dóor leen prise à deux reprises rap entreprise business bi commencé na SD zéro crise.
Pou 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 pou, hey Mr Ino, xanaa lii du freestyle kese man laa léegi li mooy lan?
Si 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 si, ay yow lii mooy son dentifrice bu weexal ba ñu melomaan yi dugg ci xoli raxas jubbanti melokaan yi ne ni dëgg mosul neex tax ma bacal ci kaan yi mel na ci surprise ni Messi buy toj li carnet yi xotil carnet yi level bu suuf sa rappeur may ni nga ne ko pare nañu ma ñëwaat sans rythme teg un sans may ko cek freestyle bi dina tëb mil toj ay discothèque ma ni nga bum la bett ne woon naa la di ma get Ino la boy ak beneen xeetu rabu sec stop bul ko ëpp fils ambulance la ko arrêt distance soo namee yéeg ko toy pour dis rek defal dégâts sama tur a ngi posé lu ci seeni débat mais bu dee dang ma yéen a xiif yow di nga dégg ma géex tax lu may topp du jeex te lu ne fang sax ni nga xam kenn sañu ko jeex dama ak yee ñëpp te pourtant du ma réveil soo namee rab bi seet si ma rek ñu toog te fay dama la bett mais kay même ñi di siisu dañuy mujjee toog di yuuxu ëskay maa def foo ko yàgg sa gang yëpp moo amel bor ndax lu la rëy ci bind laa feeñal suma xalima door bul ko laajte SG Family la bàyyi ko gëb bi du film yow si mi sa zile ba léegi ràññee ko nëbbal sa bopp ndaxte man mënoo ma teree feeñ doo Dominique waay dinaa la doon lu weesu kuuru peñ nee nga da nga jaaxle ndaxte yow ma soo ma gis ma tiit mais est-ce que mos nga gis ma tooñ ak i la faute en tout cas jàppal ni théâtre technical boy lyrics yi kawe gars yi def ma boy tactical mind flow bu raw pàccalu Amina Poté. Yow téye sa tànk lii du mbalax ba ngay raw taj même si téye sa tànk mënoo ma lekk loo ci gaalu xaj dinaa la faj nee na daf du wér kon lu muy uuti fan ci freestyle ba bu ma ci topp léegi tey nga paan.